Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di profito ci occasion bi di leen ndokkeel ci weeru barke wi nga xamee ne tey ci lañ nekk ci fan yi, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla itam, Yàlla nangul ñu suñ koor yi ak suñ naafila yi ak suñ jàng alxuraan yi ñuy def yépp ci biir weer yi. Bu ko nangoo, Yàlla ñu ko fulal ca kem baaxab ga. Ñu bugg a participer ci programme Minbaril Aïma, ci waxtaan woo xamee ne day aju ci ngëneeli weeru koor. Ñu wax rek ne Yàlla moo dogal ci ngëneelam ak ci xikmaam mu jël ay nit gënal leen ci ay nit, comme ni mu jëlee ay yenent gënal leen ci yeneen yenent. Loolu yépp nag dafa am lu cay doon xikma, maanaam lu tax muy def loolu. Comme ni ki nga xamee ne jël na ay jamono gënale ko ci yeneen jamono, waaye jël ay barab gënale ko itam ci yeneen barab. Ku ne xam na ne weeru koor mooy weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi. Fukki weer yi ak ñaar yëpp buñ dajee, weeru koor moo ci gën. Waaye ku ne xam na ne itam ne julli ñaari raaka ci jumaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci masjidil haram moo gën julli yeneen ñaari raaka ci jumaa yoo xam ne duul ñaari jumaa yooyu. Loolu yëpp nag ca barab bala. Ci kaw loolu moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne Yàlla am na ci seen fani jamono yi ay uppin yoo xamee ne daf koy upp, na ngeen gaarlu uppin yooyu, ndax mën naa am képp koo xamee ne dajee nga ak benn uppin mu jot la, mën naa am doota texe adi abadan. Kon bokk na ci jamono yooyu jamonoy weeru koor. Weeru koor nag weer la woo xamee ne wu màgg la, même ci jamono yi njëkk lislaam, jamono aljaahiliya, ñoom dañ ko doon màggal parce que dañ ko tegoon foo xamee ne teguñ fa woon yeneen weer yi. Loolu moo tax ñoom dañ ko daan màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam daan na toppatoo bu baax a baax weeru koor, daan na ko màggal. Bu ñëwaan sax daanaka daf daan beru ci xaari Xira di jaamu Yàlla. Buñ delloo ci sunnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ fa fekk ay xadis yu baree baree bari yuy waxtaan ci màggaayu weeru koor ak ngëneelu weeru koor ak ngëneelu oor weeru koor ak jaamu Yàlla ci weeru koor ak façon bu mu mën a doon. Bokk na ci xadis yooyu li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xamee ne Abdullah ibnu Omar moo ko nettali, wala Sidna Omar, muy wax ne ponki lislaam yi day juróom lañ. Bi ci njëkk mooy shahadataan, ñaari baat seede yi, ak taxawal julli juróom. Ponk ñetteel mooy oor weeru koor. Kon weeru koor bokk na ci li tegtal ne weeru gën la, weeru baax la, mooy ñetteeli ponk ci lislaam. Ndax oor weeru koor dafa am njëriñ, dafa am solo ci nit ki, waaye dafa am solo itam ci société bi. Boo demee ci société boo xamee ne nit ñi dañuy oor, danga fa fekk yii ñuy bugg a wax, danga fa fekk dimbalante, danga fa fekk itam jàppalante, da nga fekk ne itam nit ñi nga xamee ne dañuy oor weeru koor, ay nit ñu équilibre la ñuy doon. Ay nit la ñuy doon yoo xamee ne itam dañuy libérer seen bopp ci mbooleem xeeti bànneex yi. Mooy xam bànneexi lekk la, wala bànneexi naan la, wala bànneexi sëy la, wala sax ay caaxaan ak ay fo ak ay kaf ak yu demee noonu. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil ñu weeru koor, muy weer woo xamee ne weeru ngëneel la, weeru yërmande la, weeru njéggal la, Weer wi itam la itq mina naar, comme ni mu ko waxee ci xadis. Mu ne njëlbeen gi yërmande la, digg gi njégal Yàlla. Mu ne buñ demee ba weeru kooru jeex nag, ci la Yàlla di goreel nit ñi ci safara. Bokk na ci ngëneelu weeru koor, bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi bunti aljanna yépp, tëj bunti safara yépp. Loolu imaamu Ahmad ak Nasaa'i ak Bayhaqi ñoo ko nettali. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi weeru koor ñëwee, daf la ne: weeru màgg dikkal na leen, weeru barke, weer woo xamee ne Yàlla farataal na ci yéen ngeen woor ko, maanaam ngeen woor bëccëg yi, naafila guddi yi. Mu ne weer la woo xamee ne dañ ci ubbi bunti aljanna yi, tëj ci bunti safara yi, jéng ci seytaane yi. Loolu ay élément la yoo xamee ne pour dimbale nit ñi la, parce que seytaane daf ñu lëjal lool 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 lool. Waxtu wuñ jógee pour bugg a def lu baax, mu taxaw nañu du ngeen ko fi defee. Loolu moo tax def lu baax ci weeru koor la gën a yomb ci lu dul weeru koor. Waaw, bu weeru koor jotee moom dafay yomb lool, parce que dañoo am ndimbal. Ndimbal li ci nekk mooy duñ lekk, duñ naan, suñ bànneex yëpp dañ koy suspendre. Te itam Yàlla daf ñoo dimbale ci tënk seytaane, daf ñoo dimbale itam ci libéré ñu ci mboolem xeeti fo yeeg caaxaan yeeg yi nga xam ne daf ñu daan soxlaal. Yonent ne ci xadis boobu ne, mu ne am na guddi ku ci nekk goo xamee ne moo gën junney weer, muy Laylatul Qadr. Junney weer war na war a mat 83 at ak ay weer. Mu ne nag képp koo xamee ne xañ nañ la yiw weer woowu, xañ nañ la lu baree baree bari, maanaam xañ nañ la yiw bu baree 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 bari. Ci beneen xadis mu ne buñ tëjee bunti safara yi, ubbi bunti aljanna yi, dafa am benn malaaka buy yéene naan: yéen ñi nga xamee ne yéen a bugg lu baax, ñëw leen, bunti mbaax yi ubbeeku na. Waaye yéen ñi nga xamee ne yéen a bëgg lu bon, jóge leen file, dem leen, sori leen, parce que bunti mbon yépp tëj nañ ko. Kon weeru koor mooy weer wi nga xamee ne ci la Yàlla di ubbi bunti yërmande yi, ci la Yàlla di ubbi bunti mbaax yi, ci la Yàlla di tëj bunti mbon yi. Loolu yépp nag pour dimbale ñu, dimbale ñu bañ mën a oor weer wi, bañ mën a moytandiku seytaane ak ñi nga xamee ne ñoo koy jàppale, mu mel ni nafs beeg ak shahwa beeg ak yeneen ak yeneen. Bokk na ci ngëneelu weeru koor mooy dafay àggale ci yërmande Yàlla. Oor weeru koor dafay àggale ci yërmande Yàlla. Ci xadis boo xamee ne Nasaa'i moo ko nettali ak Ahmad, jëlee ko Nadr ibnu Shaybaan. Moom Nadr ibnu Shaybaan dafa wax Abu Salamata Ibnu Abdurahman ne ko: dama bëgg nga nettali ma benn xadis boo xamee ne day wax ci weeru koor, nga déggee ko ci sa baay, sa baay déggee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: ndax loolu am na? Mu ne ko: waaw, loolu am na. Mu ne ko: nettali ma xadis boobu. Mu ne ko: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla farataal na ci yéen oor weeru koor, ma sunnaal ci yéen naafila weeru koor, waaye nag ci ndigali Yàlla.
Mu ne nag képp koo xamee ne woor nga weeru koor wala naafila nga weeru koor, te bi nga koy def bëgg jubloo ci dara lu mooy sàkku ngërmandal Yàlla ak yoolu Yàlla, ne na boo paree daal génn nga ci say bàkkaar, set nga wecc ci ay bàkkaar, comme bés bi nga xamee ne moom nga ñëw ci àddina, comme bés bi nga ñëwee ci àddina, jóge ci sa biir ndey, nga xam ne amaguloo benn bàkkaar. Bokk na ci lii tegtale ngëneelu koor wala ngëneelu weeru koor, beneen xadis boo xamee ne Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ko nettali, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama jëf yi muy jëf yépp moom moo ko moom. Julli yeeg, aj yeeg, nawaafil yeeg, sadaxar yépp doomu aadama moo ko moom. Waaye illa siyam, lu mooy koor nag, moom Yàlla mu ne koor googu moom moo ko moom. Nee na itam moom moo koy fay. Waaw, lu tax? Parce que koor diggante jaam bi la ak borom bi, keneen xaju fa, keneen mënu fa nekk. Donc sell googu mu sell moo tax kenn moomu ko ku mooy Yàlla. Loolu moo tax ci xadis mu ne moom mooy fay koor. Mu jox ñu nag ay tawjihaat, mu ne ñu kenn ci yéen bu wooree na moytandiku yii: ay caaxaan, ay caaxaan, ay coow, ay wax yu ñaaw. Na moytandikul yooyu yëpp. Mu ne bu fekkee am na ku ñëw di ko provoquer pour bugg koo tooñ wala pour waxloo ko wala pour tapas ko, bu mu ko faale, na ko wax ne ko: "Ah, man kat sëñ bi taluma la, man dama woor, man dama woor, man dama woor." Mu ñuy nettali nag ci ngëneeli koor, mu ne bokk na ci ngëneeli koor xetu gémmiñu ku woor ak li muy naqadi noonu ci ñun, nee na moo gën a neex ca kanam Yàlla gëtt googu ñuy wax ak misk. Maanaam xeti gémmiñu ku woor ci ñun dafa naqadi, waaye li muy naqadi naqadi te naqadiwul sax moo gën a neex ca Yàlla gëtt googu ñuy wax gëtt ak misk. Mu ne ñu nit ki bu wooree am na ñaari mbégte. Mbégte bu njëkk bi mooy buy dog, moo xam buy dog ci bés bi wala buy dog ci bu weer wi jeexee. Foofu am na fa ñaari mbégte. Beneen mbégte bi mooy bu dajeek Yàlla mu fay ko kooram googu mu doon koor, dana fa am itam beneen mbégte. Donc mën nañoo am mbégte ci bés bi, mooy bu dogee. Mën nañoo am beneen mbégte, mooy bu weer wi jeexee, feet googu muy feetu itam mbégte la. Mën nañoo am beneen mbégte itam, mooy bu dajeek boromam, mu gërëm ko, teral ko, fay ko kooram nga xam ne moom la doon koor. Bokk na ci ngëneeli weeru koor mooy ne weeru koor weeru ngëneel, weeru ay ngëneel la. Weer la woo xam ne boo ci defee benn, Yàlla daf la koy multiplier. Bu dee duwul farata, boo defee benn boo xam ne du farata, daf la koy defal comme farata. Bu dee benn farata nag, daf koy def mu nekk 70 farata. Loolu moo tax am na yeneen benn saaba bu laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Dama bëgg nga digal ma jëf joo xamee ne bu ma ko defee Yàlla dina ma ci jëriñ." Yonent bi ne ko: "Loolu kay yomb na, alayka bi siyaami rek, del woor rek." Mu ne ko: "Woor dara melul ni moom ci sellal bakkan, Waaye dara melul ni moom ci sàkku yool ci Yàlla. Bokk na ci ngëneelu weeru koor, ki woor ba ba muy dogee, lépp lum ñaan Yàlla, Yàlla daf koy nangul. Waaye ci beneen xadis nee na am na beneen ñaan boo xamee ne spécial la, nga xamee ne buy dog rek la. Foofu itam am na fa ñaan goo xamee ne gi bu ko ñaanee Yàlla, Yàlla dina ko nangu. Bu njëkk bi ci benn xadis boo xamee ne Abu Hurayra moo ko nettali, jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ñett ñii seen ñaan Yàlla du ko delloo mukk. Ku woor ba muy dogee, lum ñaan Yàlla, Yàlla dina ko nangul. Ilimaan joo xamee ne dafa maandu, kooku itam ñaanam Yàlla du ko delloo mukk. Ak ñaan ak kuñ tooñ, kooku itam Yàlla daf koy nangu. Waaw, parce que kuñ tooñ daif, amul benn pexe. Bokk na ci ngëneelu koor li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla jox na suma xeet juróomi yëf yoo xamee ne yonent yu njëkk ya seen xeet yi amuñ ko woon. Yàlla jox na suma xeet juróomi mbir yoo xamee ne joxuñ ko woon yonent yi jiitu woon. Bi ci njëkk mooy jox na ma waxtu weeru koor ñëwee, guddi gi jiitu weeru koor, Yàlla daf leen di yurndu ñoom ñëpp, daf leen di yurndu ñoom ñëpp, maanaam dafay xool jëm ci ñoom. Te Yàlla moom, képp koo xamee ne xool na la, mooy ne yërëm na la. Te Yàlla du yërëm wala du mbugal koo xamee ne yërëm na ko. Donc guddi gi njëkk ci weeru koor rek, buñ ne suba la weeru koor, guddi googu rek, Yàlla daf leen di yurndu ñoom ñëpp. Bu leen yurndoo, jéggal leen, te itam mooy dootu leen buggal. Ñaareel bi mooy, waxoon nañ ko, mooy seen xeti gémmiñ ya, buñ ooree ba ngoon jot, dafay neex lool ci Yàlla. Mooy gën a neex gëtt gi nga xamee ne mooy gëtt ak misk. Misk gëtt gu neex a neex la, waaye nee na li muy neex neex, xeeti gémmiñu ñi woor bu ngoon jotee moo gën neex ci Yàlla gëtt ak misk googu. Mu ne bokk na ci yim leen jox, malaaka yi dañuy jéggalul jullit ñi wala xeeti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gu ne. Guddi gu ne malaaka yi dañuy fanaan a jéggalu ñeel ñi nga xamee ne ñooy xeeti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel bi mooy Yàlla day wax aljanna ne ko: yow suma aljanna, na nga préparé te itam na nga taaru, na nga gëttu, ndax suma jaam yi kat mën naa am léegi tey ñu ñëw noppalu si, te bugg naa balaa ñoo ñëw nga nekk ci condition yu baax a baax, condition yoo xam ne bu ñëwee dinañ bég. Léegi tey ñu ñëw ci seen kër gi nga xamee ne mooy kër gi nga xam ne moom laa leen préparel pour teral leen, pour fay leen seen jëf yu baax yi ñu doon jox jëf. Kon nag léegi na nga waajal lool, xam ne buñ ñëwee dinañ kontaan. Bokk na ci ngëneeli koor wala ngëneeli weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu bés pencee am na bunt boo xamee ne Baabu Rayyaan la tudd. Mu ne bunt boobu moom spécial la pour ñi nga xamee ne ñoo doon oor. Bu keroogee de dafa am kuy yéene: ana ñi doon oor, ana ñi doon oor? Ñoom ñëpp ñu ne ñu ngi nii, ñu ne ñii. Ñun leen yéen du ngeen jaar ci bunt yi, yéen bunt bi mooy seen bunt, foofu ngeen di jaar. Donc loolu itam ngëneel la ci ngëneelu koor wala ngëneel la ci ngëneelu weeru koor. Bokk na ci ngëneelu weeru koor, Weer la woo xamee ne Yàlla def ci yokku payoor yi. Waxoon nañ ko ci gannaaw, boo defee benn boo xamee ne du farata, mu jàppale ko comme farata. Boo defee benn boo xamee ne farata la, mu jàppal la ko comme 70 farata yoo xamee ne ci lu dul weeru koor. Waaw, juróom-ñaari farata yoo xamee ne ci lu dul weeru koor. Weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy weeru muñ, weeru muñ. Te Alxuraan noon na: innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. Ñi nga xam ne ñooy muñ, Yàlla bu leen di fay seen yooli muñ ya, daf leen koy fay. Te bu leen di fay, du compter, du compter, daf leen di jox rek bañ doyal. Donc loolu ci weeru koor lañ ko mën a amee. Weeru koor mooy weeru muñ. Feneen mu ne: wa sabru jazaauhu aljanna. Muñ moom, aljanna mooy ak payam. Wa axiran, weeru koor mooy weer wi nga xamee ne ci la Yàlla wàcce Alxuraan. Alxuraan moom, comme ni ko Yonent bi waxee, sallallahu alayhi wa sallam, xibaar yi ñi leen jiitu woon mu ngi ci biir Alxuraan. Xibaar yi ñi ñëw seen gannaaw mu ngi ci biir Alxuraan. Atte yi ngeen di atte seen diggante mu ngi ci biir Alxuraan. Ba xadis ba dal di jeex. Ci biir weeru koor nag, am na ci lu ñuy wax Laylatul qadar. Inna anzalnaahu fi laylatil qadar. Wa ma adraka ma Laylatul qadar. Laylatul qadari xayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin. Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Laylatul qadar boobu moom lañ wax ne képp koo xamee ne Yàlla defal na la tawfiix nga dundal ko imaanan waxtisaaban, gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ préparé woon tey pour tàmbalee ko suñu waxtaanu koor. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ñëpp tawfiix, defal ñu ndimbal, nangul ñu suñu koor yi, nangul ñu suñu naafila yi, nangul ñu suñu mboolem ñaan yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ñu wér ak kàttan ak tal guñ ko mën a ooree bam jeex takk. Yàlla na buñ ci am benn teq-teq, Yàlla na buñ ci am benn gàllankoor, te buñ ko ooree ba pare, Yàlla na ñu ko nangul te fulal ñu ko ca kem ba xam nga. Wa ma zalika alallahi bi aziz, innahu ala zalika qadir, wa ma zalika alallahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.